Ngeen jëf. Ange billah, bismillah, inna wan yàlla. Jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Zaarona baatu nan kenn du Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Nuyu nañ kilifa dina nuyu kilifa aada, du njabootu lamb yëpp, di ñaanal ñi tëdd ci hôpital yi, di wax yàlla na yàlla fëgg seen bopp. Duñ fàtte tam ñi nga xam te ñoo nekk ci prison yi, di leen ñaanal bu baax ñoom ñoom ñu génn fa te leen fa dugal ñu bañ cee delluwaat. Di ñaanalaat tam bu baax ñi nga xamante ne dañoo génn àdduna, di leen wax yàlla na leen yàlla yërëm te xare leen àjjana. Ñu jóge nag ci démb bis bu rëy, ñu àndoon ak Ndiaye production, grand combat bi doxoon ci diggante Dame Sène ak ki nga xamante ne mooy Feu Rouge. Waaye combat bu neex, combat xale dafa am ci biir yoo xamante ne amateur yi bàyyi woon ci xel. Démb nag combat bu neex moo fa amoon, ki nga xamante ne mooy Xadafi doon bëri ki nga xamante ne mooy Caatu Kuy gi. Waaye combat bi neex na ndax mbër mi abordé na ko. Boo xoolee mbër bi moo bëre, moo xeex, moo daan, mayul adversaire am dara. Caatu Kuy gi nag ki la daan war na laa daan, champion la nag, danga koo xamul, waaye ki la daan war na laan, champion moo la daan dëgg. Di nuyu ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ñëpp, di nuyu mafia bi fi toog yëpp. Dañuy jox mbër bi mu nuyoo, su nuyoo pare ñu tàmbali li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Xadafi, nuyu naa la.
Ginnaaw ma sant yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant sama dëkkandoo yi, rawatina Robert yi. Mbëbës fi mooy Mbëbës. Ah, yow doo dégg Mbëbës.
Ah, loolu man kay maa ngi ko daan dégg, waaye nag fi mu ne nii Mbëbës a ngi nii.
Fii mooy Mbëbës. Yow instant yi heure bu nga ñëw rek gars yi dañuy nelaw. Démb dañoo fanaanaat fii ba 10 heures la ñëpp Fii mooy Mbëbës.
Laa ilaaha illallah. Ci Mbëbës.
Waaw, maa ngi gërëm nag waa Mbëbës yëpp yëpp yëpp, di leen wax lépp ñoom la. Waaw, kontaan naa trop si gars yi ak sama dëkkandoo yi. Lu mat 3 jours ay feu de joie, lépp xew na fi fii, fees dell, ñu sonal leen, kenn nelawul. Maa ngi leen jégal nag xulufu. Waaw, di woowaat gars yi nañ ñëw jàppale ñu. Ñun ay doomu ginnaaw raay nañ, deret bi rek moo ñu sonal. Waaw, nañ ñëw jàpp, buñ si ginnaaw raay jàppee, roi des arènes wala leneen ak leneen mën na fa xew.
Dina dugg fii ci biir.
Dina dugg si ginnaaw raay, incha allah.
Wàccaay combat bi ak préparation bi, ndax metti woon na?
Waaw, combat bi moom, wax dëgg yàlla, bii bokk na si combat yu gën a métti si combat yi ma préparé.
Lan moo ko waraloon?
Waaw, dafa fekk sama soxna am tout tànk. Waaw, ma préparé ko. Loolu moo tax combat moo bokk na si combat yi ma gën a fonk tamit. Na combat bi nekk combat bu may daan. Di wax nag gars yi mbëri, man fii du sama place si làmb. Man génération ñoom Pokola la. Man du ma mbër bu ndaw. Bu ma gars yi defee mbër bu ndaw tamit, Man def ma sama bopp mbër bu ndaw.
mbër bu ndaw de.
Ma gars yi defee mbër bu ndaw, man def ma sama bopp mbër bu ndaw, ndax dafa am ay ponkal yi ma daan fii biir Pikine bu ma dëkk. Du ma wax sax. Ndax wax day yàq ay yeneen ak yeneen. Man du ma mbër bu ndaw, nañ ma jox samay morom ma bëreeg ñoom. Di nga combat bu ma dellusiwaatee si làmb, dafa dama bàyyi woon làmb, samay waajur ñoo ma tere woon. Moo tax sax ma xaw a tardé nii. Di wax gaay na nañ ma waajal, nañ ma jox ponkal yi ma bëre.
Ci kaw a kaw.
Si kaw a kaw, ñi may bëre ñi duñ samay adversaire.
Dina ñëw ci ponkal yi. Adversaire bi ndax xam nga ko? Adversaire bi ndax xam nga ko yow? Dina ñëw ndax kii bi Caatu Guy gi ba nga ko doon jël, bañ la ko joxee, ndax xamoon nga ko?
Caatu Guy gi, non, wax dëgg yàlla nag man bàyyi ma ko woon xel noonu.
Yow daal doo bàyyi xel mbër.
Non, man xaw ma ko de, du ma la fen de.
Waaw.
Man mbëri ñu ma non man.
Yow doo bàyyi xel mbër.
Non, man moom wax dëgg yàlla dama bàyyi xel mbër. Ma Caatu Guy gi du ma la fen de. Moom dafa def conseil, moom dafa ma xeeb, dafa ma xeeb de, mais man dama ko xeeboon man tamit.
Waa bi arbitre sifflé, wax naa la bi arbitre sifflé, maa ngi naan, maa ngi ko naan Caatu Guy gi ki nga jël xamoo ko. Bis boo ko xeebee rek loxo dar gémmiñ.
Voilà, noonu la demee nag. Caatu Guy gi moom dafa ma desee xam. Xam naa nag dafa ma umpale. Dafa ma umpale ndax bu seetaan noonu samay Voilà, noonu la demee nag.
lamb da ngay teg français yooyu noonu. Xaw a kii yooyu noonu.
Ak signature bi niñ gisante noonu, ma foog ne bii mooy loolu quoi. Bii Robert la de. Bii français la. Ci mbedd bi français la, mais ci biir géew dañu koy jëfalante.
Góoroo góor yaa man.
Góoroo góor maama, ñoom ñëpp xam nañ ma. Yow yàlla xaw ma mantulaay. Mais gars yi xam nañ ma de.
Ma xam la bu baax.
Wala nga laaj ma Zeyna mu dëkk ginnaaw raay.
Ma xam la bu baax.
Billaay walaay daalaay. Gars yi nañ ñu jox suñuy morom ñu bëre. Ñiñ may jox ni duñ samay morom. Ñiñ may jox nii duñ samay morom, nañ may jox ponkal yi ma bëre.
Waaw, lan moo tax nga ne ñu duñ say morom?
Ñu duñ samay morom. Yow xoolal, man bu ma duggaatee si làmb léegi amul benn combat bu ma bëre ba am une minute.
Combat yu tar rek ngay bëre.
Te bëreegu ma une minute. Te ñu may bëree ñëpp ay xeexkat nañ.
Ba pare combat démb bi. Lan ma gën a neex, arbitre sifflé, yaa bëre, yaa xeex, yaa daan.
Non, loolu mooy suñu bëre. Dama la fende, mais Modou Lo sax moo doon bëreeg moom. Ak ma suul sama ndey damay dox si kawam. Su ma taxawee rek xam ne Zibo dañuy daan xale bi. Fu mu mënti doon nekkul micro yi nga nekkul micro yi ñu ma dénk rek wala robeel yi ma toogal nii moo tax may wax de, mais lu nga xam ne man loolu laay bëree si mbapat ba si nii. Ñii dama leen xeeb man. Baye Ma Ndiaye mii bu caaree daan naa ko mbapat. Ahmed Lagros ko ñoom laa fekk daan ko samedi, daan ko dimanche.
Mais ñoom nañ waajal. Na ma gars yi waajal, jox ma si adversaire yi mag yi ma bëre.
Yu punkal yi mag yi.
Waaw, Baye Ma Ndiaye sax moom bu ñëwee na ñëw ma may ko revanche. Si mbapat laa ko daan, nañ ko leeral si arène bi.
Maa ngi ñëwaat ci Nuyu naa la.
Waaw.
Waaw, maa ngi lay fay.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Sant naa bu baax, alhamdulilah.
Wàccaay combat bi, préparation bi ndax metti woon na?
Waaw, métti na, métti na trop wax dëgg Yàlla. Mbër bu ndaw moom, wax dëgg Yàlla, dafa métti ay wàccaayam. Surtout nag dañoo soxla ndimbal, wax dëgg Yàlla. Man samay famille laa koy njëkkee, ndax kii sama doom la, sama doom mag la. Kon samay famille laa koy njëkkee, samay famille ñoom laay wax ñu jàkkaarloo di wax ne Xadafi mi jàppale leen ko. Famille bi ku ci nekk bu génnoon 1000 francs def ko ci booy bi, ticket moom dañ koy maye. Famille bi laa la wax de, ku ci nekk 1000 francs bu ko génnoon def ko ci booy bi, wóor na Yàlla ticket dañ koy maye. Kon nañ jàppale booy bi, nañ ko jàppale puus bëri ko ci mbarkat mbartal la nag, puus mu dem, puusul mu dem, teg ci loxo nag da ciy gën a rafet. Nañ ko jàppale di wax ne palaasam du fii. Booy bi bi mu bàyyee lamb, wóor na Yàlla dama waaru. Kii dafa nekk mbër kaamil, daan ay mbër yoo xamante ni ñi ngi fi, du ñu lim nag, waaye dafa toj lamb mbapat. Nañ ko jàppale di wax ne bu ñu ko jàppale, incha Allah rabbi, lépp lu ñu manqué woon ñun, incha Allah dinañu ko indi.
Lu leen neex, lu leen naqari woon dina leen neex.
Wóor na Yàlla dinañu ko indil. Ñu dañoo bàyyi làmb ndax kii, kon nañ ko jàppale quoi. Matu, waaw, naa la bàyyi nga doxal.
Kontaan nañ ci yow, nuyu naa la.
Naa la yaay booy.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Gis nga tey ñoo fekk fi mafia bi jël seen champion.
Waaw.
Mu nekk mbër moo xamante ne am na xadar, am na fit, ragalu, ndax gis nga dem ni mu abordé combat bi.
Dëgg la, waaw, loolu mëneenam la. Waaw, loolu tamit forum la. Amaana tey jii nii xam nga li naan nit boo ko xamee moom li nekk si moom, xam lu war si moom, doo tiit, doo ragal quoi. Te kii ànd nañu moom fu nekk, yàgg nañoo dem ak moom fu nekk si ay affaire mbapat. Kon tey jii bu defee lii nii ñun, xam nga doon na loo xamante ne nekkul bees si ñun.
Kon démb tiitu leen?
Amuñu benn pression, amuñu lu ñuy tiit.
Bi arbitre sifflé da ngeen a jóg taxaw.
Kii alxuraan kay ñëpp a jug taxaw. Dama ne kii tey jii nii combat bi 2 minutes la ñu waxoon de, mais ñun 30 secondes la ñuy yemale ak moom. Billaay wallaay wa taala, gis nga nit boo ko xamoo rek xamoo ko, mais gis nga kii li nekk si moom, non, nekk na si moom ba pare quoi. Dañuy ñaan Yàlla nag li des nag Yàlla ko Yàlla àggale.
Lafal ko
Waaw, defal ko cat. Ñëpp ñuy ñëw di ñuy jàppale nañ ñëw dooleel ñu quoi, ñu ànd ak booy bi. Waaw, parce que bëri ko si mbartal la, puus mu dem, puusul mu dem. Waaw, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Loolu rek la ñuy ñaan.
Sa yaay rek rek ngay naan te nee naa la xoolal loxoy kese sangul jasit. Ñun ragaluñu dara, bu ñu ragalee dañuy tooñ ba dañ.
Xadafi seul à vie.
Capitaine daa nekk nii. Alaaji capitaine daa nekk
Waaw, ki mooy capitaine.
Capitaine, nuyu nañ la.
Bilaay, ñu lay fay.
Baa yaa ngi ci jàmm?
Waaw, ñu si jàmm bu baax.
Loo ñuy wax ci mbër mi?
Waaye yow ñun waaye mbër rek la ñuy topp, topp ñu kenn ku dul Xadafi.
Ku am sa mbër.
Ku am sa mbër na nga téye. Ñun Xadafi seul la ñuy topp à vie.
Dégg nga mu naan Baye nee na moom mooy may Bamba Ndiaye sax.
Mooy yow sëgg jàpp sigg mu jeex Eh, bu keneen nag ku dul kooku sax bu ñëwee mu mayaat ko sens. Ada Fass bu ñëwee ñu may ko sens.
Laay da.
Waaye amuñu lu ñuy tiit. Kenn dañoo toog añ, toog ree, toog njogonal.
Dégg nga loolu.
Yow ñu tiituñu si moom dara.
Dégg nga loolu.
Xadafi seul à vie.
Kontaan leen ci yow.
Ay, ñun dañoo bëgg lamb ju am bruit, lamb ju am bruit. Waaw, lamb ju am bruit.
Lamb la rek. Ñuy wéet.
Way mbër bu amul fit tekki sa ngemb, ñun suñu mbër daa am fit, moo tax duñ tiit si moom. Bilaay wallaay wa
Waaw. Waaw, Mbëbës. Mbëbës.
Waaw. Kii mooy Mbëbës.
Nee naa la der yàqu aajo faju. Der yàqu aajo faju, dañuy lamb ba fajar. Nee naa la ku patee Mbëbës la. Ada bee ngi bëri ko si faral puus mu dem, puus mu dem. Bilaay walaay du bëggee waat EG yëpp. Xam na nag bu patee kon ginnaaw daa bi la. Waaw, day taw rek.
Waaw, man Côte d'Ivoire laa jógee, Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire nga jógee.
Waaw.
Waaw.
Ndax moom.
Waaw.
Waaw. Dañuy lamb ji.
Waaw.
Ku ñu soxla mu ñëw mu dóor ko.
Waaw.
Côte d'Ivoire laa jógee.
Ivoirien bu Xadafi.
Waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw. Xarafi bu Ivoirien moo nekk ne.
Jaajëf.
Côte d'Ivoire laa jógee.
Kontaan nañ ci yow.
Kontaan Serigne Touba Mbacké. Waxal gars yi dafa xadafee nii.
Waaw. Ay, kontaan nañ ci yow. Waaw.
Ñoom dañ koy ñaanal la di ko sant rek. Waaw, dañ koy ñaanal di sant rek. Man ni Kaolack laa jugee, Kaolack.
Ay waay.
Ñoo daan ñoo liggéey fii nii. Ñu seen waa gaale ñoom man nee naa ko xoolal, nee naa ko bul ut ay dara, bul laal bagage. Kii bu jàpp xoolal bu laalu dara day daan. Ñun seen waa xool defal na nit lu nekk. Man fi la ñu fasoon 6 ans ma ne si biir kër gi fii. War na seen Kaolack laa dëgg ma ñëwee ah mu ne ah kii lii la waaw barke Sëñ Fallou. Moo tax nee naa ko xoolal bilaay boo laalu dara sax dañuy am ndam.
Kon bëri ko ri mbartal la puus mu dem.
Waaye kii day ma yow kii kii ñu solowul ñii ñi waaw yow.
Allez, di leen ñam baal.
Waa léegi déglu leen waaw.
Soxna moo formé.
Maa ngi salaam, ñu ngi lay nuyu soxna Matu.
Maa yaa ngi ci jàmm.
Di rafetlu bu baax émission bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci trop. Avant tout nag dañuy sant waa Ginnaaw Raay yëpp, parce que Xadafi doomu Ginnaaw Raay la, doomu mango gi la. Li may wax mooy waa mango gi nañ ko jàppale, parce que champion yi am ci yeneen gox yi dafa war a am mango gi.
Waaw, te man gëm naa ne buñ ko jàppalee, luñ bëgg si làmb dinañ ko am quoi.
Am na fit, mën na bëri, mën na xeex.
Loolu maa ci xam dara, maa ko commencé loo bëre ba bi muy door a door.
Bi mu ne xale ba tey.
Ba démb, ba démb. Kon man lu ma la wax ci moom bindal quoi. Yàlla xam na ne buñ ko jàppalee, luñ bëgg si mbër mën nañ koo am quoi. Waaw, di sant waa koñ bi yëpp nag, wax dëgg Yàlla gis nañ taxawaay bi bu baax a baax.
Jar nañoo sant de mbër ci
Di wax ne nag man Matar Ndiaye la am lu may waxal quoi. Matar Ndiaye, kii lépp la wax sànq rek, xam nga ay génération am, boole ko ak ay moromam mu bëreeg ñoom quoi. Boo yi nii nga koy jox nii, koo ko si jox une minute du bëreeg moom ñibbi si waat quoi. Man xam naa lool. Mais Baye Mandiaye bu bëggee na ñëwaat ñu leeralaat ko. Maa ko yóbbuwoon mu daan ko. Na ñëwaat mu daanaat ko rek. Bilaahi.
Kontaan nañ ci yow. Waxal yow gaa balaa maa dem.
Papa doomu Xarafe yi nii.
Yaa Doomu Xadafi.
Ñu ar waaw. Waaw, noonu la demee nag.
Wuy fale nga.
Ñu adversaire leen soxla, amaguñu adversaire. Kon genre lii nii moo xool sax. Liss Ndiago. Liss Ndiago su ñëwee, billahi su ñëwee lamb ji am 2 minutes ñu daan ko. Wallahi sama alquranu karim, lamb ji am deux, ñu bëree ñu lamb am 2 minutes. Billahi wallahi Liss Ndiago raa ko Ada Fass.
Ay, maa leen nuyu di leen sant.
Maa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Yaa ngi ci lan?
Maa ngi ci Xadafi.
Tey loolu.
Dem tali bi dañ kaa jëloon tegee ko nele. Ba indien di ñëw.
Maa delloo ngeen tali bi fi
Xoolal instant teeloo guñ ko.
Eh, delloo leen.
Dañuy bañ, dañuy bàyyi ba indien bi di ñëw. Ñu jëlaat ko tegaat ko. Indien bi ñëwaat jaaraat si. Ñu jàppaat Lac de Guiers, xoolal comme noonu rek. Day daw rek ba fajar. Bu yaa baa ngi day daw rek.
Dégg nga gars yi lu ñu wax?
Waaw.
Nee na ñëw ci adversaire yi. Dégg nag ñan nga xamante ne ñoo xamante ne ay combat jànk yoo xamante ne bëgg ngaa bëre ak ñoom.
Waaw, bu dee ay combat jàng, ay combat jàng, man ñii ñi may jox duñ samay adversaire. Boo ma bëggee jox combat, nga may jox combat bu metti, koo xam ne da lay leer ñii dañuy rayante. Man loolu mooy sama combat. Te combat rayante musuma koo ñàkk. Combat rayante amul benn ma si ñàkk, du ma ñàkk combat capital. Na gaa yi waajal. Ku si mel ay Ahmed Lagrose, instant yi ñor na.
Lamb la.
Boo bëlee bu mu génnee, bu mu fëlee ba léegi.
Waa jàmbaar ñu ngi koy Waa jàmbaar ñu ngi koy wutal adversaire amoo.
Waaw.
Ahmed Lagrose.
Ahmed Lagrose, Ahmed Lagrose, yow ñu ngi lay wutal combat 2 ans, bu mu fëlee ba léegi mënoo bëre. Bu dul woon man sax, bu dee xale bu ndaw da nga ko war a jël nga bëree ak moom. Mais bu ragal nekkul lu ma la daan deux fois rek warul tax ngay di jëlal avance bi ñu bëree. Jëlal avance bi ñu bëree. Ngeen jël avance bi ñu bëree ak keneen, ay Baye Mandiaye. Ay yeneen mbëri bëri kiriku rek mun na ñoo ñu bëree.
Lamb la.
Ay kiriku, barke Serigne Touba Mba, ñooñu ñooy samay adversaire. Gars yi nag mun nañ jàpp ni damay wax nii ak nii ak nii.
Ay ñoom Sniper lamb la.
Ay sniper.
Nga may ko sax.
Nañ ñëw ñu bëree.
Sens nga koy may.
Nañ ñëw ñu bëree. Gars yi nañ génn.
Ñoom Feugeula bu Ngor.
Ay Feugeula bu Ngor, waaw. Ay Cité bu Ngor.
Waaw waaw.
Gars yooyu yëpp samay adversaire lañ. Nañ ñëw, nañ génn. Nañ génn ñu bëree. Gars yi yéen lan la?
Waaw.
Matar Ndiaye, kon lu la ñang baala wax. Nañ jo utal ñu adversaire ñu bëre. Moo gën ñuy dem di def nii di tardé suñu bopp.
Balaa saison bi tëj daal bëgg ngaa bëre.
Waaw, balaa saison bi tëj bëgg nañ nga jox ñu benn journée boo xam ne spécial wala grand combat. Combat bu mat combat.
Tey buñ la joxoon grand combat.
Robert yi kawuñu man, bu dee mbooloo damay duy stade bi. Wala bu ma dellusiwaatee si combat bi ba léegi 2 jours la, dafa lu may def stade bi. Billahi nañ ci jàpp kon ñu bëre. Jox ñu gaañ ci ponk yi ñu bëree ak ñoom. Matar Ndiaye dimbalee ñu loolu, loolu gars yi ñoo la koy ñaan. Waaw, nañ dimbale si loolu. Waaw, may profité nag di nuyu rebelle yi. Rebelle mooy góor Yàlla yi ngay gis.
Day nuyoo nag, déglu leen nag yéen nuyoo.
Waaw. Rebelle yi, rebelle yi aw ma seen fay. Barki maam Serap Fall, bu ma duggaatee si làmb Yàlla ak ñoom la.
Gis naa ni ñu def stade
Billaahi wallaahi taalaay, dañ ciy jàpp laa la wax. Même yow stade nga gis fii barrière yeeg ak répété yeeg yëpp, rebelle yi ñoo ko jaayante seen biir. Billaahi waaye di profité di sant rebelle yëpp yëpp yëpp, si mel ay capitaine. Capitaine moom mooy ne ci kaw ko kenn du ko fàtte. Mooy capitaine rebelle yëpp, mooy booy bi nga doon waxal. Waaw, ay ñoon Cheikh Ndiaye, ku lim na da ngay juum. Gars yi yéen ñëpp laa la wax, maa ngi leen di bégee. Waaw, di bégee tamit sama dëkkandoo yi, dëkkandoo yi fii. Barki maam Serap Fall, maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Ndax gis naa koñ bi nu mu mel. Maa ngi leen siy jégalu bu baax a baax. Di profité di sant nag sama papa. Sama papa moom maa koy santal dama part spécial. Di ko wool sama bopp. Ne ko lu muy daan uti si mbëri, sama papa moo teete Bathie Seras, moo ko daan yóbbu làmb. Bathie Seras dafa war a ñëw jàppale ñu, du benn bi ma koy woo. Na ñëw jàppale ñun, ay doomam nañ. Sama papa nag ma koy wax lu mu daan ut si mbër yëpp mu ngi si doomam. Lépp lu ko mbër jooyloo woon, lépp lu ko mbër jooyloo woon dina ko neex. Waaw, te dina amagul doomam ndax dina gën a xam. Ndax bu ma commencé bëri arène rek lay commencé di dégg, ndax man dama daan nëbbatu di bëre. Waaw, su ma bëree arène nag vidéo yi nii dina gis, dina gën a xam doomam. Na si gën a jàpp. Mais combat bi passé moom nu mu si def, macha Allah, ak Arnaat. Arnaat suñu maire fii, monsieur Arnaat. Waaw, ñu ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si combat bi. Ay Lay Diop. Waaw, gars yëpp ñu ngi leen jàpp. Mbay dëgën nag moom ñu ngi koy sant par spécial moom mention spéciale pour lui. Waaw, mbay dëgën bu ma dalee bëre ba léegi Amul combat bu ma bëree te jëndul lu ëpp 10 ticket. Barki salaatul fatiha laa lay waatal. Wallahi du caméra yi lu ma tiim may wax. Amul benn combat bu ma bëree te jëndul 10 ticket.
Chaque jour mu jàpp.
Waaw, di Père Teyib. Père Teyib tamit ñu ngi koy siyaar bu baax a baax. Père Teyib suñu père la, jàpp na si combat bu baax a baax. Ak waa NMA. Waa NMA yi foofu samay papa ñoo xam ne man Ahmed Amar lañ ma tuddee. Borom NMA Sanders. Ahmed Amar borom NMA Sanders moom lañ ma tuddee. Waaw, waa NMA yi, waa Tramar. Ku si mel ay sëñ Modou rak Ahmed yi. Ay sëñ Modou Sadi. Ay Lay Sadi da leen jàpp si combat yi. Man seen doom laa. Ndax Ahmed nañ ma tuddee. Di profité nag di nuyu sama boss As Sadi. Man damay liggéey. Bu combat bi taxawee lu mat 10 jours, 15 jours mu ngi nii du ma xëy. Billahi wallahi taa di ko jàpp ci combat bi. Jëndal ma benn bloc, jàpp ci combat bu baax a baax a baax. Waaw, di sant tamit waa Kër Ndiaga Diop. Man fii laa dëkk mais foofu laay ngemboo. Waaw, maa ngi leen sant bu baax a baax. Ndax ak njabootam. Ñoom dañ maa téye tel seen bopp. Su ma ñëwee lépp lu waa si man dañ koy def. Ak gars yi téye sama cumbukaay yëpp. Ak staff bi. Ku lim da ngay juum.
Ñëpp rek.
Waaw, ginnaaw raay ak waa Pikine. Képp ki bëggee xare waa Pikine ginnaaw raay na maa ngi leen di woo. Ñoo leen jàpp si bu baax a baax. Waa Bajure. Casamance, man sama yaay Joolaa la. Casamance laa dëkk, Bajure.
Sama xarit nga de, man Joola la.
Awa Joola ah.
Yo Joola kay.
Aw jugut enda yeni bom i banda.
Ijujuk kay.
Ah, ma laalaatal la feneen Casamance tuuti. Xam nga Lacrymogène Badiana?
Xam naa Badia, waaw, xam naa.
Casamance laa fekk trois fois laa ko daan. Lacrymogène Badiana, non, astafurlah, deux fois laa ko daan, ñun benn. Lacrymogène Badiana dëkkam laa koy fekk Casamance. Xam nga ko, n'est-ce pas?
Xam naa ko kay.
Waaw, moom na wax. Ñooñu ñëpp bët naa leen.
Cey.
Soxna si, man du ma mbër bu ndaw.
Arène bi am nañ problème.
Du ma mbër bu ndaw, gars yi ñoo bëgg a def mbër bu ndaw.
Arène bi am nañ problème.
Billahi wallahi taalaay. Waa Bajure nag maa leen sant bu baax a baax. Di sant sama, am na sama benn mara fa ne woon, kooku sama papa la, am mërë kookoy sama mara nag, gaañu na nag. Mais ñu ngi koy ñaanal Yàlla suuf oyof si kawam. Yàlla xaare ko àjjana yu gën a kawe. Di nuyu foofu ñoon Yaya Fall. Ay woomeen. Ay woomeen tamit maa ngi koy ziar, moo jox foofu sama mystique lépp. Waaw, kon di ziar ñëpp nag. Ay Nguy Diop, sama mbokk yi, ay Nguy Diop, ay Madike, ay Yaqim, ay Ibrahima. Ku lim da ngay juum, barki Serigne Touba Mbaye. Soxna sama combat boo ñëwee fii ah, day mel ni ngénte moo xew wala céet. Niñ may taxawoo. Non, waxuma la wax caaxaan de, barki Serigne Touba Mbaye. Wala maire yi, ay ñoon Asafay, ay ñoon Ndiko Yaama, sama koñ, yaa ngi gis maire yi niñ génnee nii. Noonu la demee nag. Ñoom ñëpp dañ maa bëggal seen bopp, barki Serigne Touba Mbacké. Waaw, comme noonu rek, maa ngi sant ñëpp nag. Ak xadaf yi, waa ñoojoor yi, ñooñu du ma leen fàtte. Man xadaf mooy sama turandoo, xadaf bu ñoojoor. Waaw, moom day jàpp si combat yi, rawatina bii. Waaw, di nuyu tamit Omar Dadi, borom ñoojoor, da siy jàpp. Ay général ak Njaay ñëw boo ñëwee Fadial. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax waa Fadial yi, Assane, ku si mel Assane Fadial ak Jean. Di nuyu waa Gambi. Ku si mel Oustaz. Oustaz ñu ngi koy ziar ak moo sama tons. Waa Gambie sama tons, maa leen wax. Waajal leen bii di ñëw, kaar nañuy wàccee foofu di ñëw. Barki Serigne Touba Mbacke. Waaw, comme noonu rek yow.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, ñu ngi
sant bu baax. Jox kii mu daal di tëj, nuyu nañ la.
Fay nañ la soxna.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Sant Yàlla bu wér.
Lan nga ñu wax ci mbër mi?
Waaw, dara, kii ñoo ko àndee si lépp, bëri nga si mbatal la, puus mu dem, puus mu dem. Xam nga robeel yi moom amuñu jot sax topp yembar. Te moom ñun ñoo ko àndee si lépp.
Jàmbaar la ñu topp.
Jàmbaar la, moo tax gars yi dar si ginnaaw, mais bu nekkoon yaafus wala dara, gars yi amuñu jot sax topp si. Waaw, noonu la fa demee. Kii bu dugaatee si làmb, man ñoo si, man ci laa bokk. Daf may romb, ma koy topp di ko xas, di ko saaga lu ne. Waaw, ab làmb ji am nga si place. Bilaa walaay, te ba mu ñëwee tamit rëccu wuñ ko. Jàmbaar la, di wax ne na ko gën gars yi gën a jàppale rek. Parce que ginnaaw raay am na champion de. Buñ ko jàppalee rek mu doon champion, na si gars yëpp teg loxo. Man loolu laa am lu te mbër yu bëri toll nañ fii ni seen carrière suuxe. Moom doful, ngaaka la, du ngaaka, xam na li nga war bu baax a baax a baax. Na topp entraînement yi tërëng, bu ko kenn jay di ko raayal dig ginnaaw. Toog si tànk yi, ndenga ñeera moom lépp lu war si moom na ko def kese. Bu boobaa ñun lépp lu ñu naqari woon dinañu neex. Ku am leneen na nga tee ñun su xaree fi rek.
Waaw, ziar nañ la soxna si. Waaw. Ah, sa waay ñi ñaan ak gaay nañu ko gaay yi gën a jàppale. Waaw, ndax sa waay champion la. Waaw, gis nga moom def na résultat yëpp. Waaw, te bu fekkee làmb moom benn loxo sax da koy jàpp di bëre. Waaw, na ko gaay yi gën a jàppale. Waaw, garab gi dox di ñëw si penc loobe du ko gis ba koy yett. Waaw, te ñun duñu ay maçon te xam nañ miir bu dëng. Waaw, Ahmed Lac Rose nag làmb dañoo boole na ñëw ñu bëre. Waaw, lenn rek laa koy xamal.
Waaw, noonu la demee. Waaw, ñoom dama lay jox benn yóbbante, boo demee nga ne leen gone yi dañuy puub sax naan Xadafi. Waaw, Xadafi à vie. Waaw, ñu ragaluñ dara, ginnaaw raay lañ dëkk.
Waaw, noonu la demee. Du ma fàtte tamit waa Texas. Waa écurie Texas. Waaw, su ma tollee fii si làmb, Yàlla ak ñoom la.
lépp ñoom.
Ku si mel ni Ñang Baalo moo toogoon fii léegi nii.
Waaw waaw waaw.
Kooku moom du ma la fen, boo xoolee sax bëreem laa yor, moo ma jàngal bëre.
Yàgg na maa topp na ndeysaan, naan ma kay jël ma Xadafi kay.
Yaa ngi gis, yaa ngi gis.
Ko Yàlla dogal.
Yaa ngi gis, te loolu sax yëgu ma ko.
Dëgg la, wax dëgg fa neex Yàlla.
Barki Serigne Touba Mbacke.
Est-ce que deful ay 2 ans?
Samay combat sax moo koy waxaale ak ma ñàkk sama ndey.
Billaay wallaay.
Samay combat moo koy waxaale, combat bu mu ne bu ko jël du ma ko jël. Sama lépp moom la, ku bëgg a bëreeg man moom ngay waxal. Waaw, loolu moom maa ko cëralee. Waaw, di profité ñoom daa ak Ibou Socé ak waa ñoom Pape Ndaw ak suñu directeur bi, DG bi, maa ngi koy ziar, Père Zil, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ñaanal nag Zo, xam nga Zo ñaa?
Xam naa Zo ñaa kay.
Zo ñaa sama zimo la, maa moom ñoo débuté ndoo si lépp. Ñoo entraîné ndoo, ñoo defandoo lépp. Boo xoolee ñoo nduroo même bëre. Kooku sama zimo la. Am na combat le 1er juin. Waaw, di wax Robert yi nañ waajal Zo ñaa. Zo ñaa, Robert, ñu ngi lay waajal bu baax, di ko ñaanal ndam lu sedd guy guy guy. Moom jàmbaar, ay ñoom Madi bu zap, ñooñu tamit ñu ngi koy ñaanal ndam lu sedd guy, ndax combat yi ñoo ne di jàpp si contact yi. Di ñaanal Prince, Yàlla may ko ndam. Waaw, ak boy ginnaaw daal yëpp, képp ku si am combat, Yàlla na Yàlla may ndam lu sedd guy. Jaajëf gaay, ñu ngi siyaar ñëpp nag.
Ayca Saliya ci caméraman bi, loolu bi na la, jërëjëf.